Asalaamaaleykum mbokki Yoff, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Tey nag ñu ngi fii Ouest Foire ci terrain synthétique bu football 5-5 bi nga xam ne mairie Yoff ànd na ak cité Sonatel bu Ouest Foire def ko fi. Donc fii la ñu terminé visite de chantier yi nga xam ne tàmbali nañ ko tey, muy ba bànqaas boo xam ne li ci am solo mooy ndawi Ouest Foire di leen ci gis seen bopp ci wàllu sport, ndax mooy kuréel bi njëkk ci wàllu sport fii ci quartier bi. Mag ñi di leen fi gis seen bopp, ndax dinañ fi mën a def gymnastique, def fi échauffement. Li am solo ci projet bi mooy dañ ko tabaxandoo ak askan wi, askan wan waa cité Sonatel, ndax bu leen fàtte ne mairie Yoff amul suuf ci biir Ouest Foire. Li mu rëy rëy yëpp, équipement yi mu ngi ci biir cité yi. Loo fiy def da ngay waxtaan ak ñoom. Donc may remercier conseillers municipaux yi fi dëkk, adjoint maire yi ak délégué de quartier yi ànd ak mairie bi ba joxe suuf bi ba tey lii mën a nekk ak dëgg. Donc fan yii di ñëw dinañ woote ci kattanu Yàlla ndaje bu mag pour jébbal ko ndawi Ouest Foire, jébbal ko sportif yi nekk Yoff yëpp. Ci beneen pàcc bi, demoon nañu école Talla Diagne. École Talla Diagne aussi di école bi njëkk ci Yoff, ñu naan ko école 1. École boobu yàqu woon na ay jamono, yàqu bu doy waar. Léegi nag mairie bi tabax fa bâtiment boo xam ne mu ngi ci R+1, 6 classes ak ay bloc de toilette, ak it extension boo xam ne day am bloc administratif bu directeur bi ak ay ñoñam man di nekk di fa dalloo. École bi li ci neex mooy ni ñu ko tabaxee, mën na jël ginnaaw benn étage ba fa nekk yeneen ñetti étage yoo xam ne boo ko xaymawee dina nekk juróomi niveau, niveau bu nekk ñetti classe, muy 11, 15 classe, 15. Waaye jamono ji 6 moo fa nekk. Loolu dañ ko def pour ëllëg bu dëkk bi di gën a màgg, ñoo xam ne suuf amatul, dinañu mën a tabax ci kaw pour mën a am classe yu doy suñuy doom mën fa jànge. Donc école boobu am na ay innovation yu fa am. Bu tijjee di ngeen ko gis, ndax table banc ya fa nekk ay table banc écologique la, fenêtre yañ fa def it géej mënu ci dara, te bu ñu ko tëjee, bu biti bi doon coow, ndaw yi nekk ci biir classe yi di jàng du ñu dégg sax dara. Donc loolu ci ni ñu bëgg a defare école yi mu mucc ay, mu méngoog jamono, loolu ci la bokk. Beneen bi mooy pavage bi. Gis ngeen ne ñu ngi koy def, laal nañu fu nekk: Ouest Foire, Nord Foire, Layène, Cité Poste, Diamalaye, Ngaparou, Mengeen, Nëngaañ. Bi yoon nag ñu ngi woon Yoff Ndenaat. Fas yéene bu ñu noppee dugg ci yeneen quartier yu mel ni Tongoor, yu mel ni Xuru, yu mel ni Travo, yu mel ni Dagoudane, Gent ak fu nekk. Maire bi fas yéene nag ci kattanu Yàlla dem fa. Pavage boobu nag dafa nekk lu Ndenaat di xaar ay at. Lu tax? Bu tawee gis ngeen ni ndox mi di taaje biir Ndenaat. Donc fexe nañu ba ndox mi fu muy jógee ñu topp ko ak pavage ba buy dem géej dem bu yomb lay dem. Donc quartier bi aussi kontaan nañu, te ñoom it nee nañu ñu ngi laajaat extension ci mbedd yoo xam ne wax dëgg Yàlla ay sëg ñoo fa nekk, ay kilifa dëkk fa. Donc loolu dinañu waxtaan ak entreprise exécutante bi, wax ne dinañ góorgóorlu def ko. Chantier yi ñu visité yëpp tey nag, li ci am solo may tëjee suma kàddu foofu mooy ci alalu waa Yoff lañ ko defee. Maanaam ci budget mairie bi am na lu ñuy wax budget d'investissement, maanaam pàcc la boo xam ne ci la ñuy tabaxe, si la ñuy yeesale. Donc loolu yéen waa Yoff seen alal la, moo tax ñu leen di woo di leen ñaan ngeen sàmmale ñu kuréel ak bànqaas yi nga xamante ne visité nañ ko tey. En tout cas ñu ngi tëjee fii ci Ouest Foire, di sant Yàlla nag bu baax, te di leen tàllal loxo ci Yoff bi ñu bokk, ñu àndandoo liggéey ngir suxali ak soppik dëkk bi nga xamante ne waxtaanoo nañ ko ak yéen ba ngeen jox ñu seen kàddu, mu mën a nekk ak dëgg. En tout cas ñu ngi leen di jox dig daje fekk fan yu néew ci terrain football bi ñu fas yéene ko inauguré. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.